Разве можно сделать лучше?
LDG Forum Koufa Gang Cité est danger rappeur yëpp tam proteñente.
Te porte ñempe.
Te proteñente.
Te porte ñempe.
Te proteñente. Départu bling bling ba ngeen foog ne mi ne mi jingi rappeuru prip dip pour ngeen génn foog ngeen biir départu prip dip pour ngeen génn foog ngeen tiit rappeuru dibi foog seen team rappeuru dibi foog seen team. Départu bling bling ba ngeen foog ne mi ne mi jingi rappeuru dri di pour ngeen génn foog ngeen biir départu prip dip pour ngeen génn foog ngeen siiw rappeuru dibi foog seen team rappeuru dibi foog seen team.
Fu mu jógee dafa sori bu ma woowee père sama topp da ngay dig maa ni ngi doo teer sa yaay mu may piis ne ko bàyyi naa kat bu di def cig nekk bàyyi naa tat fii bëri cib cib sakkan mel ni picc ari wala gif gif ma ne di kif kif bu ndang bu ndang sa mère yéen nga dem cooti kat sa mère.
Départu bling bling ba ngeen foog ne mi ne mi jingi rappeuru prip dip pour ngeen génn foog ngeen biir départu prip dip pour ngeen génn foog ngeen tiit rappeuru dibi foog seen team rappeuru dibi foog seen team. Départu bling bling ba ngeen foog ne mi ne mi jingi rappeuru dri di pour ngeen génn foog ngeen biir départu prip dip pour ngeen génn foog ngeen siiw rappeuru dibi foog seen team rappeuru dibi foog seen team. Sul naa fa ennemi jongal dem bu mu set ñu gën a peg ñoo ngi ci pet ne ko si jàmm maa la xañ mel ni ku amul njugu añ nekk si jàmm dëgg na kiil ma gën a jab gën di firi tel sa mère porte plainte lu si sayoon maa ngi firi dee jàpp rappeur yi di leen dibité ni nga kilikee seen waa gaale ñooy njëkk a tàggatee rey la coob la rek yu fa criminel la bukki def seen mësi kaw bu dul yow keneen ku koy def. Bling bling ba ngeen foog ne mi ne mi jingi rappeuru prip dip pour ngeen génn foog ngeen biir départu prip dip pour ngeen génn foog ngeen tiit rappeuru dibi foog seen team rappeuru dibi foog seen team. Départu bling bling ba ngeen foog ne mi ne mi jingi rappeuru dri di pour ngeen génn foog ngeen biir départu prip dip pour ngeen génn foog ngeen siiw rappeuru dibi foog seen team rappeuru dibi foog seen team.
LDG Con, ah, secret de son, waa, bientôt ngeen am mixé bu dope. LDG Con, let's go.
Sadiq Sadiq